Bismillahi rahmaani rahim. Ñu delluwaat ci liggéey bi tey di ñëw ci téereb Chamail, Chamailu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy way yooyu ñu tàmbali woon te muy wax ci Chamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi toll rek ci fii waykat bi di waxe naan: sahlul xuduudi ay asiluha dalii famin azimun waasiun nicmal wasi yaftaru an xabbil gamaami lu'lu'u aw baradin za thagru wa huwa adwa'u mufallajul asnaani ay munfariju wa nuuru xaarijun wa yurwa aflaju. Chamail, comme ni ñeen ko waxe woon rek, ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax, niñ ko ni mu meloon, ni mu daan doxee, jëmmu jéeg lépp rek, biñ koy gis ba niñ ko noppee gis, li ci ni ko saxaaba yi xamee woon, melaloon ko ni. Mi ngi ñëw tey ci lexub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahlul xuduudi ay asiluha xadday ni, ñaari lex yi mu yoroon nekkutoon yu yëkkatiku lool, dafa nekkoon sahl, mooy asil, yu yem rek la woon, yu digg doomu, yëkkatiku wutoon lool, yorutoon lex yu rëy lool ba ëpp ba yëkkatiku, dafa yemoon rek. Looloy sahlul xuduud, mooy saailul xadday ni, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon. Ñaari lexam dafa yemoon, wàcc yem rek, nekkutoon yu wàcc lool ras wàcc bopp, nekkutoon yu rëy it gomfale rëy bopp, dafa yem lool. Sahlul xuduudi ay asiluha, nga xam ne daal dafa yemoon, nga xam ne boo ñëwoon ba ci catul lex bi, mooy foofu xaw a jóg tuuti ci ñu koy wax waj na tey ni mu yëkkati ko woon, lex yi gënta yëkkati ko loolu. Loolu melokaan wu rafet rafet la, wu arab daan yi tagge nit la. Dalii famin azimin waasiun ni'mal wasi. Yonent bi sallam nee na kaana daliul fami, kaana dalii al fami, gémmiñ gi dafa yaatu woon. Dalii mooy al azim, gémmiñ gu rëy la yoroon. Xam ngeen ne bu ngeen gisee taggekat yi danañu tagg nit ki ci rafetaayam ci gémmiñ gu yaatu. Yonent bi sallam kaana dalii al fami mooy azim al fami, mooy gémmiñ gu yaatu. Arab daana ci tagg lu bare bari. Dañ ne foo ko fekk rek day tegtale ci ne nit ki day am fasaaxa lool, day am quwwatul fasaaxa, day am li ñuy wax it saafil balaaxa fi. Moo tax dañ ci daan tagge bu baax a baax. Yonent bi saa sallam nag, ku ne xam ngeen ne, ku ne xam na ne moo daan wax ana afsaxul arab, moo gën a am fasaaxa jëpp. Gémmiñ gu yaatu gu rëy nag lu ñu tagge nit ki la, safaanu nag gémmiñ gu tuuti. Liñ ci tegtaloo it mooy nit ku am fasaaxa, nit ku mën a wax, nit ku mën a génne baat bu mën a doon fa mu war a génne, nga xam ne du xëccoog benn bu ci ne na nga ko war a waxee rek noonu nga koy waxee. Loolooy ay daliya sahlul xuduudi ay asiluha daliya famin azimun waasiun, gémmiñ gu rëy la gu yaatu, ni'mal wasi. Mu ne maa ngi tagg bu baax a baax a baax yëkk rëyu gémmiñ googu nga xamante ni salaa sallam gémmiñ ga rëyoon na ko. Yaftaru an xabbil xamaami lu'lu'u aw baradin za saxru wa huwa adwa'u. Yonent bi salaa sallam daana yaftaru, mooy daana ree. Su mosaaree yan bëñ la daan am moo daan génn, moom lay bëgg a wax. Yaftaru an xabbil xamaami, daana ree. Yaftaru mooy yadxaku. Bu mosaaree ay bëñ yim daan ree day rafet lool ba mel ne xabbil xamaam. Yaftaru an xabbil xamaam. Bu ngeen demee ci Jazbul Xulub Sëriñ Tuubaa, gis nga mi ngi koy ci, xam nga Chamail, nee naa leen lu ci bare bare mi ngi ci Jazbul Xulub. Yaftaru fii asna ibtisaam kal barqi aw xabbil xamaam wa daxkuhu yajlu zalaam ka surujin fi zulam, ka surujin fi zulami. Masala moom la sunu cheikh bi way fii nii rek ci nazmu Chamail. Kon yonent bi sallam yaftaru daana ree an xabbil xamaam, ci ay bëñ yu rafet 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 yoo xam ne dafa rafet ba mel ne xabbil xamaam. Xabbil xamaam mooy lan? Lan lay tekki? Nee na bëñ yu rafet ba mel ne xabbil xamaam mooy lu'lu'u, bëñ yu rafet ba mel ne gànjari wurus yu rafet lool. Wala al barat, barat façon sedd la, xam naa lu mel ne masalan nga mel ne galaas lu set wicc, sedd rafet, bëñ yu mel noonu laan yor. Yaftaru an xabbil xamaami lu'lu'u. Xabbil xamaam nu mu ko tekkee? Benn muy lu'lu'u wala barat. Za saxru mooy bëñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon. Ak saxr mooy bëñ. Wa huwa adwa, wala nga ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noo mën a tekkee xabbal xamaam, Moo xam nga ne mooy lu wurusu gànjar wu rafet, wala nga ne mooy albarat, lu sedd lu mel ne galaas rafet weex, bëñ yi noonu la meloon, buy ree bëñ yu mel noonu mooy génn, wala sax nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay bëñam moo gën a leer loolu, ci loolu mooy li gën a wér. Yonent bi noo ko loo ko misaal ci rafet rek xamal ne moo gën a rafet loola, moo gën a yéemoo, daa tolloog rek misaal mënta ñàkk léeg-léeg nga xool lu rafet nga di ko ci misaal, waaye loo ko misaale rek yonent bi moo dàq loolu. Loolu la bëgg a wax kon ne yaftaru dana ree an xabbil xamaam, mooy ci bëñ yu rafet yu mel ne xabbil xamaam. Xabbil xamaam nag nee na mooy lu wala mooy barat, bëñ yi kon benn muy barat ngir rafetaay gi set gi wicc mel ne galaas gu rafet noonu rek gu sedd. Loolu lu arab baaxoo wax la, mooy di misaal ci ak rafetaay. Loolu yàgg nañ ci di ko tegtale naan albarat. Gis nga Jarir naan inna shifaa allazi dannat binaa ilayhi udul araki lazi taddu bihi albarada. Lu ñu misaal lu arab di misaal la ci rafetaay ak setaay. Kon moo tax mu ne xabal xamaam moo xam benn muy lu wurusu gànjar wu ñox lu ndax dañ ne da daan jóge ci ndoxum taw ma mi nga xam ne ci xamaam yi ci niir yi lay jaare. Xam naa loolu indi baatub xamaam di ci dugg, niir yi ndoxum taw ci la lu di jóge cosaan li. Dañ ne nag lii tashbih gu niroole gu am solo la. Kon ba ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni mu sete wicci set wicc, amul lenn lu ci rax, amul xonq-xonq yi ci am dara, rafet lool. Moo tax mu rafetal ko ba niroole ko ndoxum barat wala lu ci rafetaay. Loolu nag xam ngeen ne màndarga la ci rafetaay. Gis nga moom mu dolli ci ne wa huwa adwa'u, wala sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a rafet ñaar yooyu xabal xamaam. Noo ko mën a tekkee loolu moom laa leen junj léegi ne leen moo bu ngeen demee ci Jazbul Xulub moom ngeen fay wax yaftaru fi, moom ngeen fay fekk Cheikhul Xadim di ko indee di melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sama ilam yi, ci bañam yi ak bu ree ni mu mel. Yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi. Gis nga moom mu ne sax day mel ne ay melxat, xam ngeen loolu kon bëñ yi leer na lool. Xabil xamaam wala day mel ne xabil xamaam mooy li cheikh bi doon wax léegi. Wa daxkuhu yajlu zalaam, muy do yokk na ci ne reey yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dindi lëndëm, day mel ne rek ay làmp ka surujun fi zulami, day mel ne ay làmp yoo taal foo xamante ne fu lëndëm la, sallallahu alayhi wa sallam.